Auzu billah, bismillah, inna war ni Yàlla wa. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zahiran wa batinan. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa diine, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñu fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Tëngéej. Nee naa la fii su ma fi ñëwee du ma fi gan. Daanaka boo xoolee léegi damaa bokk ci famille bi, bokk ci kër gi. Ñu seet si ki nga xamante ne mooy Seye Jàmbaar, mu jóge ci bis nag jëm ci bis. Dinañ ko jox mu nuyoo, su nuyoo par ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan. Waaye balaa muy nuyoo, damay nuyu ki nga xamante ne mooy sama sponsor leader, ki nga xamante ne mooy Ndoye Lumière, borom lumière yu baax yi. Mu nga fële nga xamante ne mooy Grand Yoff. Soo demee monument, soo laajtee waa kër Cheikhul Khadim rek, ñu won la ko. Ndoye Lumière di la wax lamp yi leer na, baax na, te ñu ngi gis promo bi. Gars yi nee na ñu ngi woote bu baax a baax a baax. Seye Jàmbaar, nuyu nañ la.
Oui, auzubillahi min shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi nuyu di sant suñu ñaari waajur, di nuyu fi ñu fekk nii waa Fayen, di nuyu waa Thiolène surtout. Maa ngi nuyu waa Thiolène bu baax, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, xam nga, di nuyu waa Fandène, di nuyu waa Yène, di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Yëmbal, xam nga, di nuyu waa Mbour, di nuyu ñëpp rek, xam nga, di bëggee sama gars yi nga xam ne ñoo nekk si ginnaaw nii. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, ku nekk turam ak santam. Di nuyu sama yaay Mami Kan, di nuyu ñëpp rek, di nuyu ñoom Moussa, ñoom Asukan. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di fay ñëpp, di kontaan si yow encore une fois. Mais di bég aussi si, xam nga, si émission bi ñuy def nii, ñu koy defee Tekki Ma TV. Xam nga, bi yaakaar naa mooy première émission bi ñuy tourné si Tekki Ma TV. Donc di ñaan képp ki nga xam ne ni seetaan na kii bi rek, ñu ngi koy ñaan mu abonné si Tekki Ma TV. Di ñaan site bi Yàlla na dem ba nekk ay télé yu mag a mag a mag, incha Allah, ba turam mu wuyoo ko, képp ku nekk ci làmb aussi mu wuyoo ko, muy Tekki Ma, parce que képp ku nekk ci làmb rek tekki nga bëgg. Kon looloo waral Tekki Ma bi. Ñu ñaanal ñëpp ñu si nekk, xam nga, ñu tekki, incha Allah, te mu doon li gën si ñoom.
Ay ci comme ni mu ko waxee rek, site bi du changé, jël bi lañ changé, def ko rek Tekki Ma TV. Mais émission bi day ñëwaat, ndax émission bi ñu def nii jël bi lay tudd. Kon jël bi ci biir Tekki Ma TV, jël bi nag moo jur li nga xamante ne mooy Tekki Ma TV, du changé. Seye Jàmbaar, nga jóge ci bis, préparation bi duñ la laaj sax préparation bi, ndax boo jógee ci bis rek jëmaat ci bis da ngay pare. Préparation bi fi mu ne nii, fan nga ci toll?
Waaw, préparation bi yaakaar naa continuité la rek, parce que boo xoolee le 17 décembre bi laa mujjee bëre, te maa ngi war bëre le 18 février, kon 2 mois moo doon ci diggante bi. Donc yaakaar naa bi ñu bëree ba léegi, bi ñu bëree dimanche, lundi bi stop dañoo xëy dem entraînement, te boobu ba léegi si logique boobu lañ nekk quoi.
Ci logique boobu lañ nekk, mais adversaire yi dafay wute, ndax boo xoolee adversaire bi, ñëpp ñu ngi naan adversaire bi moo la sut te moo la xaw a ëpp tuuti. Xamuñ na ba xam doole jàng fa, bu ngeen simmeekoo lañ koy xam.
Waaw, xam nga, force ak masse bokkul, te di ci dëkkër da koo gën. Xam nga, gars yi ñu ngi wax loolu, mais man sama benn morom ëpp ma doole, man loolu laa gëm. Te sama morom bu ma jàppante dina xam ne ëppoo ma doole quoi. Waaw, nit ñi nag peut-être ñoom seen analyse, ku nekk am nga droit, ku nekk am nga, tu es libre aussi nga def sa propre analyse. Mais Yàlla baax na quoi. Ñun am xam na, am na lu ñu jot te xam nañ ko, te aussi dañoo gaaw si booy dañ leen utal yoon wala doo Modou Lo dañ leen tànnale adversaire u nooy. Xam nga, man moo tax aussi ñu bëgg a jaar fu metti, bëreeg suñu ay morom, bëree combat jànk, bëree combat yoo xam ne saa ñu ko jëlee dañ naan ñi ngay bëral ñoo leen mën, bu ñëwee génn si rek. Xam nga, boobaa kenn du am lu ñu jëmee baaraam naan dinañ leen utal yoon quoi.
Ayca, dañ leen utal yoon, mais bu ma xoolee depuis sa premier combat ba sa dernier combat bi mujj nii, ñu gis ni combat yi ngay bëri yëpp dafay metti, combat yi ngay bëri yëpp dafay metti, ndax boo xoolee combat bi nga mujjee bëri yow metti na, mettiwul, mais avant combat bi, combat metti na ba ngeen mujjee li nga xamante ne mooy match nul, nga dégg ci lu ne nag.
Waaw, da nga ciy dégg lu ne, xam nga, mais nag da ngay xool rek, boo seetee li nga xam ne ni moo la manqué, moom ngay dem liggéey ji waat rek. Bu dee doole moo la manqué, nga dem yokk ko. Bëre moom kenn du ko wax, mais bu dee xeex bi la, nga dem uti ko. Da ngay xool rek li la manqué, te xam nga boo ñëwee see course dañ naan lii ak lii moo tax ñàkk nga nul wala yii nii, nga dem liggéey ci loolu rek quoi.
Mais combat boobu lu waraloon nga nul ko? Da nga ñàkkoon doole?
Non, du ñàkk doole sax.
Xeex bi la wala?
Non, du loolu, parce que combat boobu mooy li ma wax rek, beneen combat la doon préparé. Xam nga, ma koy préparé si beneen façon. Ki ma doon préparé moom ma gën a diis. Donc ma jëloon poids boo xam ne damay ñëw pour xaw a tolloog moom. Léegi nag si diggante bi changement d'adversaire bi am, moo tax après préparation bi xaw a yàqu, moo tax ñu ñëw rek remplir contrat, mu demee noonu quoi.
Damay ñëwaat rek, balaa ñoo xuus gën a xuus, dañuy ñëw ci li nga xamante ne fi mu ne ni moo neex Parcelle, muy Modou Lo, le roi des arènes. Gars yi naan bàyyi na làmb, ñi naan bàyyiwul làmb, ñi naan dafa mel ni ku jëm retraite, ndax keroog boo gisee bi muy def sargal bi, dafa teral Parcelle gépp, teral neen, teral ay coacham ñëpp, ñu ngi naan dafa nekk ci fin carrière, bàyyi làmb.
Ah non, bàyyi moom man gëwuma loolu quoi, mais instant dafa pause làmb ji, parce que boo xoolee loolu moo ko war, sargal bi mu leen def noonu, parce que dañoo sonn si ay combat, surtout ñaar dernier combat bi dafa jegante trop.
Coach yi, xam nga, fu 4 heures jotee dañuy bàyyi seen kër, ñëw nekk ak moom ba guddi ba ay 22 heures. Xam nga, ñu def ko ñaari yoon, donc muy nekk ay 2 mois. Kon loolu moo leen war sargal leen quoi. Te bu dul combat sax daf leen di sargal, peut-être loolu la gars yi gis rek quoi. Moo tax looloo ko war, mais moo tax gars yi lañ naan bàyyi nag bàyyiwul, moom daal mu ngi pause, xam nga, bu waree ñëwaat rek dina ñëw incha allah.
Juddu ci kër, sa papa nekk mbër, sa mag nekk mbër, yomb na?
Waaw, yomb na, yombul, mais sag la quoi si ñun. Man moom sag la si man, parce que dox si, xam nga, bu dul làmb sax, dox ci àdduna ñu naan kii doomu diw la. Loolu suñuy papa dañoo rayante ba defal ñu loolu. Man li may jaayante mooy liggéey ci àdduna ba sama doom bu juddee ñu ne kii mooy doomu diw, ma fay ko samay doom quoi, oui.
Dañuy ñëwaat ci ki nga xamante mooy adversaire bi, Ngoma. Yaa ko taamu wala dañ la ko jox?
Non, adversaire moom boo xoolee sama gars yi dañu ma see mere sax, parce que adversaire bi li ma lay waxee nii ba léegi nii gisuma ko quoi.
Ba tey gisante goo leen?
Yàlla xam na ne ba léegi nii gisante wuñ.
Mais lu tax nga nangoo jël combat risque yooyu?
Waaw, parce que xam nga ñun ay xale lañ, te xale day bëre, te bi ma bëree yàggul ma ñu proposé waan ma combat, ma xam ni combat bi spécial laa ciy bëre, parce que kuy bëre septième combat rek drapeau la, spécial la. Te ñu fay ma si aussi xaalis boo xam ne mosuñu ma ko fay ci làmb. Xaalis boobu yëpp mu jël ko defaat ko ay billets. Xam ne aussi buñ góorgóorloo tuuti, suñu mobilisation dañ ko war a yokk, parce que bu ñuy bëre dañuy bàyyi ay mbooloo mu bari si fii nii. Te xam nga di bëre di bëre rek moo ñu ko mën a may quoi. Moo tax ñu gis combat bi ñu jël ko waxaale promoteur bi aussi fay ñu xaalis bëri, ñu ne ko joxaat ñu lépp ay billets rek. Loolu waral ñu jël combat bi quoi.
Est-ce que du risque?
Non, risque du risque, du risque si man, wallaay du risque te.
Kon yow jàpp nga ni daal combat bi boobu du risque ci yow?
Non, man combat mosul nekk risque si man. Mun na nekk risque nag si gars yi, parce que parfois dañ lay ñeewante wala ñu naan kii mul ëpp doole, affaire yooyu. Waaw, mais man li tax ba ma dem ba musuma ko gis ma jël ko, te si jour bi lañ ma ko wax ma nangu ci jour bi, man xam naa li tax ma jël ko quoi, ndax man li nekk si man laa xam. Te bu demee jour ba mu ak nu mu mënti toll, man du ma lijjanti moom nu mu toll quoi.
Maanaam yore sa bopp.
Waaw, sama bopp, li ma entraîné, li nga xam ne stratégie boobu laay indi pour bëree ko, bu arbitre sifflé loolu laay def.
Préparation bi fan nga ci toll nii nii nii?
Waaw, nii nii moom daanaka combat bi bu doon léegi nii pare nañ, parce que ñun entraînement rek, bu dul combat sax, entraînement kese kese la ñuy def quoi.
Ñaata séance ngay def nii léegi par jour?
Ah mais ñun am combat ak ñàkk combat, deux séances la ñuy def. Bu ñu xëyee dem entraînement, ngoon gi ñu dem écurie ba.
Contact.
Contact oui.
Maanaam yow am ak ñàkk nga yemale.
Waaw, am ak ñàkk, parce que
Boo amee combat, ñàkk am combat yëpp da nga ciy nekk.
Waaw, su ma amee combat, su ma amul combat, parce que su ma amul combat aussi am na ñu nekk suñu écurie, am nañu ay combat, xam nga dañu war a dem di leen jàppale quoi. Looloo tax dañuy dem di leen assister contact, mooy loolu.
Dañuy ñëw ci, dinaa ñëwaat ci yow, waaye dañuy ñëwaat ci actualité sama takk jabar. Àdduna bi yëpp fi mu ne di ko waxtaanee. Ñu gis tamit nga posté sa statut ne nañ la xaar 2000 lan 27. 2000 la.
2037 la ñu wax.
2037, mais loolu soriwul ci yow.
Ah non, loolu sorewul, waxin la rek.
Sama takk jabar te keroog dafa am benn mbër boo xam ne dama ko jëli, mu ne moom dafa am benn jour mu dajeeg Modou Lo, mu conseillé ko, mu ne ko su ma sañoon mbër bu ndaw dafay teel a takk jabar, daf koy dimbali ci lu bari. Lan nga ñuy wax ci takk gi ak li roi des arènes wax?
Waaw, mais takk jabar moom dalay yokk jom rek, parce que nga xam ne doomu jàmbur nga yor quoi, sa bopp nga yor ak doomu jàmbur, kon daf lay yokk jom rek. Di ko féliciter si loolu, di la ñaanal njaboot gu barke, xam nga dem ba ñëpp am si ay turandoo, ba mu am si turandoo man mii ak ñëpp, waaw.
Mais est-ce que dina yomb?
Non, day gën a facile sax. Man mi Day gën a yomb.
Day gën a yomb kon.
Man mii sama Yàlla mayoon xéewal léegi nii nii mun naa takk jabar. Ah waaw, loolu la, parce que jaamu Yàlla la rek quoi. Affaire bi doomu jàmbur nga yor, da ngay liggéey rek ngeen dund, te boobu si ngay ëppee hygiène de vie quoi, parce que dañ lay toppatoo, defal lépp boo ñëwee.
Ci nga ëppee toppatoo.
Waaw, boo ñëwee da ngay fekk reer bi pare, mais ñun ñi buñ jógee entraînement daanaka si mbedd bi la ñuy reere.
Kon fi mu ne yaa ngi koy commencé ñee.
Ah waaye bi mu jàppee dat kay laa ko ñëwee, bi mu jàppee dat kay laa ko ñëwee, mais nag jabar ji ñoo ko bokk de.
Ah.
Ah waaw, ñoo bokk ndey ak baay, mu takk jabar, fu mu reeree dinaa fa reere. Loolu la.
Fu mu ndekkee nga ndekkee.
Fu mu nekkee ma ndekkee fa kay.
Tegalee napp tegal la ci wet bi.
Waaw, moom kay daanaka tëdd ji rek moo ñuy sekkaar, day tëdd nee ma tëdd na la.
Yomb na de.
Waaw, ah mais ñoo ko bokk kay, ñoo bokk ndey ak baay, mu takk jabar. Fii ku takk jabar say rakk ak sa yaay nga ko takkal de. Waaw.
Dañuy ñëwaat nag ci nga xamante ne mooy adversaire bi. Keroog say jàmman nan la war a ñëwee ak adversaire bi arène nationale le 18 février?
Waaw, ni ma doon ñëwee moom mooy, xam nga, ni ma doon ñëwee dama si yokk rek, du ma si wàññi dara. Ni ma doon ñëwee dama si yokk bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 18 février, xam nga, journée petit production bi muy war a dox si Cité bu Ngor ak Naaru Sokaas. Xam nga, ñu ngi jox ñëpp rendez-vous. Man li may jooy mooy ay billets, parce que fii booy fi des dafa bari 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 bari. Xam nga, ñun képp ku ñuy jàppale rek nañu dimbal te Yàlla tax mu jëndal ñu ko ay billets. Ñun soxlaw ñu xaalis sax. Man ñu booy demee stade rek mooy suñu problème quoi. Di bëggee sama gars yi aussi, ñoom dañ ci sonn trop. Après nag nga jox leen ñoom ñu sànni si ay kàddu. Waaw.
Jox leen kay ñu sànni. Kan ak kan damay ñëw ci kan. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Xool caméra yi, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant alhamdu kay.
Fan ngeen toll? Amati ngeen bis de?
Non, amati nañ bis.
Am ngeen combat?
Oh, Mati nañ combat.
Am ngeen combat.
Lu tax nga wax loolu, Mata?
Yéen gis ngeen Ngoma?
Gis nañ ko nii rek, mais mosuñu ko gis tëg bët.
Te Ngoma fi mu nekk nii nee na moom bëri Sey Jàmbaar moo ko gënoon neex bëri doomu roi des arènes.
Day xaru rek.
Day xaru. Waxal ak moom.
Bu jour baa, li ma koy ñaan rek mooy na indi ay mbokkam.
Ah.
Waaw.
Mu mobiliser.
Lu mu am si mbokk na ko indi. Ñun lu ñu am dinañ ko indi. Te buñ jógee si combat bi, nañu jox ay si combat sawaay doon outsider bi.
Punkali ci kaw.
Si ponkali. Ñu dëgër ñi lañu soxla de. Fii mooy Tëngéej, fii la góor ñi dëkk.
Kon fii la, fii bu dëgër woo kong bi, kon gars yi ñuy wax yëpp fii la ne.
Fii la góor ñi dëkk.
Ah. Lan ngay wax waa Tëngéej?
Di leen ñaanal jàmm rek, di leen nuyu ku nekk sa turam ak santam, di leen wax kii seen doom la, Sey Jàmbaar. Buñ sañoon nag ñëpp jàppale ko, parce que soxla na jàppale ko waa, parce que ñun ñi ñoo si sonn, mafia bi. Waaw, mafia amul arrêt bi si ñoom ñi.
Ñi ñooy mafia amul arrêt.
Day daw rek.
Day daw rek.
Di leen wax nag ñu jàpp si combat bi le 18 février, parce que bëgg nañ def stade loo xam ne mosuñu ko def stade.
Mobilisation bu doy waar.
Bu rëy, bu la balaa bi nga Bu la balaa bi nga koy seen fu ne, Mata.
Samouraay aju ci kaw. Ah.
Lu garaaw laa lay wax.
Kon ba le 18.
Incha Allah.
Jaajëfal naa la. Waaye damay jox nag man, yow man maa la taam, boo laaj sa maa la jox, jegal sil ma nii, pussil nii, yow jege sil nii, wàccel tànk yi, ñëwal. Nuyu naa la.
Waaw, fay naa la, Matu.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaye sant, alhamdulilah.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Dañuy gis combat Sey Jàmbaar yi ni nga ciy sonnee, dañ ciy sonn lool lool.
Non, dëgg la. Mais ginnaaw bu ñu santee Yàlla, di julli si yonante bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sama yaay, Yàlla na suufa Tuubaay oyof si kawam, di ñaanal sama mag, Yàlla na ko Yàlla.
Préparation bi fan ngeen ci toll?
Ñu ngi si de, ah, gisoo mafia bi te yéen a booy sa doon dóori nii, billaay walaay taalaay, fan yii yëpp si lañ nekk di dugg ak yéene di lijjanti, billaay. Te ñun, man chaque jour mooy li may wax rek, ñun ku ñu jàppale la ñuy jooy. Te boo ñun ku ñuy jàppale, lan la ñuy jàppale? Ay ticket kese, barke alxuraanu karim. Na fii sa combat yi passé, boo yu bari demuñu na dañ ñàkk jàppale. Autorité yi Tëngéej yi ñoo war a jàppale sa waay ak autorité yi Bargny, xam nga, ñu jàppale ko quoi, xam ne sa waay ndaw la, te làmb dafa laaj mbooloo, te ab boorul yóbbu mbooloo nii.
Kenn du la tëgg.
Waaw, kenn du la tëgg quoi, barke alxuraanu karim.
Defal 10 combats, 10 victoire.
Noonu la demee quoi. Moo tax man chaque jour man jàppale rek laay jooy, ku ñu jëndal ay ticket te Yàlla rek tax. Ñun ay ndaw lañ, demuñu jël alalu jàmbur, defuñu loo xamante ne nga la sama waay yow, xam nga lu ñuy yabloo. Làmb métier la, te tey dafa doon loo xamante ne sportu jàppalante la. Boo amul ko la jàppale rek doo si sori. Waaw, sa waay na di ko ñaanal jàmm, mais gaayen boobu noonu. Yéey baay gaayen ko.
Ngoma mu ngi noonu, jàkkaarloo Ngoma.
Te moo wax la leena de.
Waaw.
Sa waay dafa ay poids lourd. Yéey, yow am na loo xamante ne sax garaawul, jarul wax.
Ngoma.
Mais Ngoma buñ ko jàppee.
Mu takk jaaji, arbitre sifflé génn seen diggante.
Ngoma buñ ko jàppee.
Kurpeñ yi di naaw.
Dina xam ne armandik ak mbaal du ña benn.
Lan nga doon nga ne ko?
Armandik ak mbaal du ña benn.
Armandik ak mbaal.
Armandik da lay kor. Bu la koree. Ay waay booy, wax la kii waay.
Noonu la demee sax.
Mu ngi ne nuyu naa la.
Waaw, ñu lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Lan ngay wax Ngoma?
Ngoma de xoola, bu arbitre sifflé na taxaw dëggal boppam rek.
Moom kay day taxaw, yéen lay xalaat kenn ngeen xalaat taxaw.
Bu taxawee dañ koy fekk. Amul sax xalaat.
Bu taxawul?
Bu taxawul waaye amul xalaat.
Bu arbitre sifflé mu arrière.
Bu arbitre sifflé dañ koy fekk. Laa lay wax nii.
Bu arbitre sifflé ñu daje.
Ñu daje. Ñu defal ko rek ni ñu daan defal gaay.
Ah.
Moom ndox du bàyyi yoonam.
Caxabal bi day ñëw.
Waaye cabaxal wala mbot. Lépp ñun lépp la ñuy bëree.
Wala ruuf.
Lépp.
Ah.
Dañuy xeex après soog a bëre sax.
Samp jaaga xeex.
Moo amul ragal.
Kon le 18.
Le 18. Waaw, incha Allah. Ñu ngi ngeen ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne si nii ñoom la Yàlla dénk xéewal. Ñu defal ñu si combat bi, jëndal ñu ay bee.
Kaar yi.
Kaar yëpp. Waaw. Ate joxal sama Kese.
Yéen daal loolu rek ngeen di jooy. Ah. Autorité Tëngéej ji kon ñëw leen.
Yee, mafia amul arrêt bi ngay waxal.
Mafia.
Amul arrêt. Day daw rek. Mafia amul arrêt, Ngoma moo laa la wax.
Ngoma tam am na mafia amul arrêt.
Fu mu fekk, fu mu nekk dañ koy jëli.
Nee na fu ngeen ne yéen tam dina day.
Déggoo, Ngoma day arrière. Moom day arrière ñuy avancé. Mafia amul arrêt ngay waxal, te ñun sawaay ñun dañuy yor jikki mbaam. Mbaam lu mu gën a bañ arrière. Avancé rek. Avancé rek. Xaa doo dégg avancé rek.
Kon yéen a ko moom.
Mu ngi noonu, avancé rek, Sey Jàmbaar avancé rek jëm kanam. Arrêt di dolli. Fii nekkuñu fi di jàpp di bëre de. Xeex bu saf saf lañ koy indil. Bu mu ngi noonu nag, xeex bu saf saf su tànkay na ngeen yaram bi. Arrêt di tàkk. Loolu lañ koy Ngoma moo laa la wax de, na dem jàng ji ay, bu mu jàng bëre de, na jàng ay dóor am garde. Seetaan nañ ay combat am. Ngoma moo du dërëm, day yooru.
Day yooru,
Ngoma day yooru, day xaar. Ngoma day xaar loxo jóg mu yooru. Te Ngoma nekk bu yooroo, loxo baa ngi si suuf.
Bu yoroo.
Loxo baa ngi si suuf di ko xaar, ronkaas yu saf sap.
Ronkaas.
Yu saf sap laa lay tegal nii. Ngoma matul mil keese, day jóg. Si suuf lañuy kiiwee, day jóg. Na oo ay mbokaam nag bu baax. Waaw kay, mu ngi noonu nag. Te combat bi soxla nañ ñuñ jàppale. Ay Lamine Diop, ay Jibi Mar, génn leen si combat bi. Seyna doom dëkk bi la, jàppale leen ko. Ku ko jàppale da nga ko war a jàppale, ku ko jàppale da nga ko war a jàppale. Ak monsieur le maire tamit, fàttewu ma la yow, na génne jàpp si combat bi. Booy dañoo sonn de, dañuy def lu nekk pour am ay billets pour booy ndaw yi. Nelawuñu, defuñ dara, ndege sëy nañu jàppale. Waaw, loolaa am lu may wax nag. Te Ngoma na taxaw sur ay tànkaam, si kawam lañ jëm.
Ay jaajëf, posal foofu nga ñëw toog.
Waaw, li gars yi wax dégg naa ko.
Dégg nga lu ñu wax Ngoma?
Waaw, dégg naa ko quoi.
Arbitre sifflé génn sa diggante ak Ngoma, ñeme ngaa samp jaaga xeex ak moom?
Ñii déggoo ma, luñ bëgg ci combat bi rek noonu lay demee.
Gars yi nee nañ doo xeex.
Doo xeex comme man sama combat bi damaa xeex.
Nee nañ sa combat yi da ngay ñëw rek woote xeex.
Non.
Adversaire bi yaakaar da nga xeex, nga ñëw jàpp daan.
Man booy saa yi bu ñëwee ñu xas ma sax ne ma combat yi nga bëri dafa yomb sax, mais combat bi danaa leen defal liñ bëgg incha Allah.
Bu saf sap.
Bu saf sap noonu, na taxaw rek.
Kong bi.
Na taxaw rek, na taxaw incha Allah.
Moom kay nun day taxaw.
Waaw, na taxaw. Bu taxawee man ma fekk ko fa li ma booy conseil lépp ma ñëw yebbi ko ko incha Allah. Matul booy nee nañ la matul mille kees day jóg.
Ah, moom ma ci jaaxal.
Te dijji dëgër ko gën. Waaw.
Nga yëkkati.
Waaw.
Supporter yi naan day jóg, day jóg, day jóg.
Day jóg, waaw. Ba mun naa ko yëkkati ba génn ak moom saako yi, dugalaat ko, dóor ko suuf. Billaahi, ñoom nañ bëgg rek, na gaa yi bëgg rek laa la wax.
Tey loolu yomb na de.
Wallaahi amul sax luñ ciy xalaat combat bi. Man déggoo comme arbitre bi sifflé nii, amul lu ma ciy xalaat. Man xam nga lu may xalaat? Nu booy di ñëwee esat, xam nga booy bu la banaa bi di saf si kaw sàpp, ñu sol baas bi, xam nga yëngal ci suuf ba waa Thiawlène ñëpp kontaan. Képp kuy bëggee say jàmbaar rek kontaan bëgg. Waaw, di wax ni aussi combat bi waa Thiawlène ñëpp dañoo bëgg ñu génne, surtout gars yi nga xam ne nii xam nga ñoo nekkandoo woon fii nii ak grand yi nga xam ne ni ñoo nekk si extérieur bi, diaspora bi, di ko teg si loxo tonton Mandiaye Meng, di ko wax ni grand yi nga xam ne ñoo nekk si Europe bi yëpp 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 bëgg nañ ñu jàpp si. Kenn ku nekk buy jënd cinq ticket sax mu jënd ko, parce que fii booy dañ leen di may ticket yi quoi. Loolu lañ bëgg ak kaar yi. Xam nga dañuy dem, mais dañuy am sa problème oto bu booy yéeg, te xam nga dañuy mujjee surchargé oto yi, loolu wóorul quoi, catastrophe mun na si am. Donc nañ ñu may oto yu doy. Xam nga li ñuy joxaat si booy lañ koy def, parce que booy ña la ñuy may ticket yi, ñoom la ñuy tegal kaar yi, ñoom la ñuy tegal añ yi, ñu yéeg si dem. Te mosuñu am combat aussi am ay t-shirt, xam nga, te loolu yëpp xam nga du yoon quoi. Ñun dëkk bi la ñuy teewal, xam nga turu Thiawlène la ñuy yóbbu si kaw. Kon nañu waa Thiawlène jàppale doomu Thiawlène yi. Ñun doomu Thiawlène yi rek bu ñu jàppalee xajuñu stade bi, barki alxuraan. Doomu Thiawlène yi kese bu ñu jàppalee ñun xajuñu fee nii. Booy yi ñëppay dem fii, maire ak paa dañuy bëgg a dem, mais duñu am fu ñu yegg.
Fii nag maire ak paa yi nañ toog nag, xajuñu stade nag.
Waaw, mais parce que amuñu lu leen yóbbu moo tax.
Sañ nga fi indi maire ak paa stade.
Lu mësul am laay def stade.
Loolu daa nga bëgg a def.
Wallahi bu ñu gars yi jàppalee ñu def fa lu kenn mësul def. Waaw, jaraaf bi day dem, imam bi day dem, chef de quartier bi day dem, ñëppay dem.
Na yem ci open press bi rek.
Waaye wan open press ñëppay dem. Waaw, ñii ñëw si open press ñëppay dem.
Looy woote ak looy tàggatoo?
Non, li may woote moom xam nga mooy di rafet, di remercier sama gars yi, xam nga kàddu yi rafet na. Di wax ni aussi ni suñu open press bi le 15 la, jeudi le 15, fii si esplanade bi fi mu amoon. Xam nga ñu ngi si woo képp ku si mën a ñëw jàpp rek. Monsieur le maire Omar Ciss ñu ngi ko ci woo bu baax a baax. Honorable député maire de Rufisque ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax. Di ko wax ni moom suñu père la, lu mu ñu jàppale rek doyul. Di ci woo président de l'ASC Thiawlène, président New Vision muy Lamine Diop, ñu ngi ko ci woo. Xam nga moom suñu ndijaay la, moom bu si jàppale si war a jàpp, bu si jàppale si war a jàpp. Di ci woo aussi Jibi Mar Diop, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax, Jibi Mar mu ñëw jàpp si. Di ci woo tonton Mbaye Ndiaye Amdi, tonton Mbaye Ndiaye Amdi Diouf, ñu ngi koy woo ci combat bi mu ñëw jàpp si bu baax, gis nañ ni muy jàppalee gars yi. Xam nga di ci woo tonton Mandiaye Meng mu ñëw jàpp si aussi bu baax a baax. Di ci woo suñu pro bi international El Hadj Malick Tall, am yow doo ngaaka, ñu ngi lay woo ci combat bi, xam nga nga ñëw jàpp si bu baax a baax. Di ci woo waa But, di ci woo waa Digg, di ci woo waa Puyen, di ci woo waa Mérina, Arafat, Colobane, B2, Guy Murit, képp ñoom Grand Jali, ñoom Taani, waa Pàkk bi, xam nga groupe yi nekk Thiawlène fi yëpp, sama gars yi maa ngi leen di woo si combat bi, ñu ñëw jàpp si. Mobilisation bu takku lañ ci bëgg, parce que ñu ngi doog am combat spécial, xam nga kon dañ ci war a wane suñu bopp. Fii la ñu war a jógee war a mën a bëre grand combat, te li ñu koy may xam nga mooy ñu mobiliser wu. Di ci woo aussi waa Parcelle, maa ngi leen di woo bu baax a baax ci combat bi. Di ci woo président Rock Énergie bi muy Xaadim Gadiaga, ñu ngi ko ci woo, suñu papa Xaadim Gadiaga bu baax mu ñëw jàpp si. Di ci woo Mansour Ba PDG Jàmbaar Production mu ñëw jàpp si bu baax a baax. Am na koo xam ne moom du ma ko woo quoi, suñu papa Modou Lo, ñu woo ko ñu ñàkk ko bañoo moom day ñëw, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax. Di ci woo aussi waa Bargny bu baax, Pa Fodé, kooku sama père la, kooku aw ma fayam, maa ngi ko ci woo bu baax a baax a baax. Ñoom Badou, xam nga di ci woo waa Fandène aussi, ñu ngi leen ciy xaar bu baax. Di ci woo waa Parcelle unité 15 bi, Modou Baye Fall borom Momo Production, xam nga moo war a tëgg le 28 janvier.
Waaw, le 28 janvier, xam nga, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax, di ko ñaanal ndam ci combat boobu mu jëm. Di si woo ñoom Saa Touba, ñoom Modou Anta sans frontière, ñoom El Hadj Guèye, xam nga, mooy fayal salle de musculation. Di si kii tamit, xam nga, ñoom Faya, ñoom Pape Diagne, ñoom Youssou Guèye, xam nga, di si woo gars yi Petit Lo yëpp, maa ngi leen ci woo. Petit Lo rek moom sas naa ko deux bologu ticket. Waaw, moom non, bàyyi ma def ko deux ba combat bi di ñëw ma def ko trois. Xam nga, di ko ñaanal aussi ndam si combat bi mu jëm quoi. Moom grand frère bu cool la. Xam nga, di nuyu aussi sama coach ma Absa. Waaw, ma Absa moo may yor salle de musculation, maa ngi koy nuyu baax, di ko ziar quoi. Xam nga, maa ngi béggee ñëpp, xam nga, di wax ni lim yombul, ku lim di nga juum. Mais woo naa ñëpp, képp kuy jàpp ci combat bi rek ñu ngi lay woo, xam nga, te Yàlla tax nga ñëw jàppale ñu bu baax a baax. Di nuyu aussi waa Bargny, sama waa kër waa Bargny, di ñaanal aussi ñi nga xam ne ñoo jiitu, Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana. Tàndaykan maa ngi ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, ak papa Jibi, ñoom papa Issa, xam nga, di nuyu ak ta mama Diop aussi, yaayam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, maam Assane Diop. Xam nga, bépp waay dawlu rek ñu ngi leen ñaanal Yàlla yërëm leen, xaar leen àjjana. Ñi caabi féete ginnaaw aussi, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xaar leen. Xam nga, ñi caabi féete ginnaaw aussi, Yàlla na leen Yàlla may liberté. Ñi tëdd si lal hôpitaux yi aussi tamit, xam nga, Yàlla fëgg seen bopp quoi. Xam nga, di bëggee sama gars yi encore une fois, awma seen fay. Ñoom man ak ñii ñooy nekk suba ngoon, guddeeg bëccëg, xam nga, mooy loolu quoi. Yàlla na Yàlla def jàmm si dëkk bi. Képp ku ñu limul rek, xam nga, dañ laa fàtte, mooy loolu. Tànta bu aussi, honorable député, ñu ngi koy woo ci combat bi. Waaw, Farlaay, yaay Farlaay, ñu ngi koy masaw, xam nga, di ko woo aussi bu baax a baax si combat bi, di si woo ñëpp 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 rek.
Ayca bi ginnaaw mbër bi nag pare nga sant mbër, xam nga du jeex ñi muy woote yoon la mu woo leen, ndax combat dafa metti. Waaye dañuy nuyu baax a baax ki nga xamante ne mooy Serigne Fallou Mbacké, borom mos xam. Nee naa ñu ngi lay wax ni sponsor nga te émission yi yaa ngi ñu ci jàppale bu baax a baax. Numéro téléphone am mooy 78 100 65 05, Sëñ Fallou Mbacké, borom mos xam. Ñu lay wax numéro téléphone bi encore, 78 100 65 05. Émission Jël bi ci biir Tekki Ma TV, nii rek lañ koy defee saa su ne. Tey ñu seet si woon ki nga xamante ne mooy Seye Jàmbaar, dinañ jëlee adversaire am. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Di leen jaajëfal.
Ñoo fàtte waa TFC, maa leen woo. Sama frère bëñ Malick Ndoye, maa ngi koy woo, xam nga, sunu pro bi tamit, moom sunu pro la, ñu ngi koy woo bu baax, ak ñoom Talla, xam nga, di woo waa TFC, Babacar Ndiaye mu ñëw jàpp si bu baax, di ko teg si loxo Papi ak loxo Seydina ak loxo Ndoumar, ñu jàllale ma message boobu waa TFC. Xam ne ñun ay doomu Tëngéej lañ, nañ ñu sponsorisé, xam nga, ñëw jàpp si combat bi, jënd si ticket yi, teg si kaar yi, gars yi mën a dem stade quoi. C'est Rio qui gagne.
Ay ci sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jërë ngeen jëf.
Yeah, maa lay fay Mara. Yeah, maa ngi si jàmm, maa ngi sant bu baax. Waaw. Waaw, gis nga. Waaw, mais fii sey li mu fi am rek laa fi am de. Man ni mu fi dëkkee na laa fi dëkkee. Yeah, man maa ngi Parcelle, maa ngi Tëngéej, maa ngi fépp. Mais base bi Parcelle la quoi. Ah waaw. Ah mais ça va, comme ni ko ñëpp di dundee rek, alhamdulilah. Ah, yàqu si dara de pour man. Day gën a kii sax. Ah mais sant Yàlla rek, comme ni ko ñëpp di dundee, comme ko am jabar ni muy dundee mbégte bi, noonu rek laa ko dundee. On surtout jeex na, dellu naa si entraînement yi. Waaw, comme ni ko ñëpp di defee rek.
Kon dem nga lune de miel ba ñëw.
Yeah.
Ah mais Seye Jàmbaar di waaj bis le 18 février.
Waaw.
Mu nekk ci préparation, lan nga ñuy wax ci moom?
Ah, le 18 février moom amul luñ koy wax, ndax moom xam na li ko war quoi. Ndax xam na ne affaire yi entraînement kese la quoi, amul secret. Xam na li ko war te mu ngi ci heure boo ko gisee rek di nga xam ne moom mi ngi ci quoi, mi ngi ci li mu war a nekk. Dañ koy ñaanal rek Yàlla taxaw ko, xam nga, suturaal ko, jàppale ko, may ko ndam, xam nga, di woo gaa yëpp ñu ñëw jàppale ko, xam nga, ndax mbër mu ndaw dafa metti quoi, ñëw jàppale ko, jëndal ko ay billets, xam nga, waaw, jàpp si affaire yi quoi, waaw.
Mais gars yi nee nañ mu ngi doog am adversaire diggante ak Ngom, nee nañ combat bi jàppee ne day yomb ci moom, du yomb ci moom.
Bu ñu bëree ba pare, gars yi dañ naan ax dinañ ne kii sëy du adversaire am quoi. Waaw, bu ñu bëree ba pare, gars yi dañ naan waruñ ko woon joxe. Ah mais c'est parce que damaa xam Seye Jàmbaar moo tax.
Ndax fii boo xoolee mbëri yëpp, bëri Seye Jàmbaar, bëri Petit Lo moo leen gënal lu ñu am.
Amoon boo xoolee sax sama combat, ñu ne ma adversaire bi ne ma dañ la doon utal ay nax, te moom bu ñëwee day bokk ci nax yi. Kii tamit Ngomaan noonu lay demee rek.
Kon Ngoma day bokk ci
Ah, day bokk ci nax yi kay, waaw. Sañu ko bañ.
Combat bi ñooy jàppale?
Ah mais ñëpp sama gars yi rek, ay ñoom Youssou, ay ñoom Pape Diagne, xam nga, ñoom grand yu Seck, xam nga, ñoom Faya. Woo gars yëpp ñoo jàppale ko, ak monsieur le maire Go Faye, gars yëpp ñoo jàppale ko, incha Allah, waaw.
Ay jaajëfal nañ.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.